Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh bi, ñu ngi ziar, naka yi tey?
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulillah.
Macha Allah, yal na leen Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi déglu thème bi bu baax a baax, am na solo, macha Allah.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Yal na Yàlla yaatal xam-xam bi te barkeel xam-xam bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ah, macha Allah, ñu ngi gis seen suñ bopp de, vraiment ñu ngi topp seen live, ñu ngi ciy gis suñ bopp bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Ma amoon ñetti question nag, incha Allah, bu fekkee mun naa nekk.
Bismillah.
Ok, benn bi mooy maanaam bu fekkente ne da nga dem si benn bërëb boo xamante ne maanaam ki fa gën a jàng daal, mun nañu wax ne dama Yàlla jégal, maanaam handicap la, mun ta taxaw quoi, moom day toog, buy julli day toog, waaye daanaka moom moo fa nekk koo xamante ne jàng na comme koo xam ne war naa mën a jiite. Léegi bu fekkente ne kooku noonu am moom moo nekk imam bi, waaye moom du taxaw, day toog buy julli. Léegi ñi nekk ci ginnaawam am nañ droit taxaw wala ñoom tamit dañuy toog comme moom pour mën a julli?
Loolu ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al imam iza salla qu'udan fa sallu qu'udan. Imam bu jullee toog, na ngeen ànd ak moom julli toog, ngir roy imam, ngir roy imam. Bu fekkee nag dafa handicapé, te handicap bi xam nañ du luy wër, maanaam du luy wér, maanaam munul wër. Mbokk yi, kan mooy bàyyi leen di wàccee di kii, ku yéeg da nga koy bàyyi ba mu wàccee boppam, mais bu leen ko wàccee. Bu fekkente ni moom dafa julli toog te moom keese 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 moo fa sës. Moom moo fa sës te dafa handicap te muy jiite waxtu yëpp, subaa da ngeen di taxaw, ndax feebar la boo xam ni bu mu feebar la boo xam ni wëram yaakaaruñu mu wër. Bokk na imaam bi nga xam ni moom mun na taxaw, waaye benn instant rek la feebar mu toog, kooku buy jullee toog na ngeen ànd ak moom julli toog, ndax kooku yaakaar nañ loolu mu ëllëg mu wér. Bokk na koo xam ne nag moom noonu la mel ci cosaan, comme ku handicap, kooku su boobaa day am lu muy, parce que Yàlla dafa ne wa qumu lillahi qaanitin, na ngeen taxaw boo leen julli, iza qumta ila salaa, boo taxawee di julli. Comprendre nga? Comme ci anam bu ñuy ànd ak imaam toog mooy bu fekkente ni imaam bi da doon jiite, waaye mu jékki-jékki feebar, feebar benn jamono munul taxaw, mu toog, su boobaa da ngeen di ànd ak moom toog, bu toogee da ngeen di toog, parce que imaam boobu da koo dab te yaakaar nañ après loolu day wër. Mais bu fekkee imaam boo xam ne moom munul taxaw aslan, ci cosaan munul taxaw, kooku bu fekkee moo fa sës di jiite, da ngeen war a taxaw, bu leen jullee ngeen di taxaw. Comprendre?
Macha Allah, leer na, na Yàlla defal la tawfeex. Deuxième bi mooy maanaam dafa am benn ñaan boo xam ne dama ko daan faf di dégg Sénégal bi fax, wax dëgg neex Yàlla, man dama am habitude ba léegi sax di ko ñaan, maanaam balaa nga liqaam dafa am benn ñaan bu ndaw buñ daan dugal foofu, muy astaghfirullah min kulli zanbin inna Allaha kaana ghafurur rahim. Dama xamul ndax boobu noonu sunna la wala boobu tamit am.
Du sunna, du sunna, boobu saxul, boobu saxul. Balaa ngay ñaan, lu sax mooy nga bàkk Yàlla, xañ ko, tudd ay turam yu màgg, bàkk ko, kañ ko, yaa Rahman, yaa rahim, yaa qadir, yaa qayyum, yaa jabbaaru, yaa aziz, bàkk ko, yaa xaaliqa samawati wal ard. Après nga ñaan sa soxla, julli seen dem ñaan sa soxla. Kanta boobu gisuma ko, naam.
Macha Allah. Waaw, alors troisième question bi mooy dernière bi nag, nga baal ma, mooy par exemple bu fekkee da nga jël xaalis ci banque, nga liggéeyee ko kër, te xaalisu banque moom dégg naa danga ciy wax lu bari ne dafa xaraam, maanaam dafa xaraam bu fekkente ne am na bénéfice ak yooyu noonu, comme Europe bi fii rek, xam nga nu muy demee, saa nga jël xaalis ci banque dem liggéeyee ko kër wala nga def ci say projet, affaire yooyu noonu. Léegi chaque fin du mois ñu ne la temps ngay fay. Léegi xaalis boobu noonu, bu fekkee danga cee tabax kër, dema dema dem ba Yàlla dimbali la tamit, nga dellu ginnaaw, xam ne yow xaalis bii nii dafa xaraam, mais si biir xaraam bi mu xaraam yépp tabax nga ci kër ba, par exemple mun nga di ko nga jox ko sa waa kër ñu dëkk ci affaire yooyu noonu, nga dem ba ci biir nga tuub tamit, nga tuub Yàlla ci loolu noonu, xaalis boobu nga jël, ndax kër googu noonu day continuer di xaram wala kër gi moom boo jégaloo Yàlla mun nga koy mun, maanaam mun ngaa continuer di ko utiliser comme seen waa kër ñi dëkk ci wala genre boobu noonu?
Ndax bu fekkee ba nga koy jënd xamoo woon dafa xaraam, nga jënd ko ba pare ba tabax ko ba def lépp, loolu da ngay tuub dellu ci Yàlla. Kër gi da ngay continuer mu nekk sa kër nga dëkk ci.
Yàlla jéggal na la loolu, mais kër gi mun nga ci continuer dëkk, waaw.
Macha Allah, jazakumullahu xayran ustaas, kontaan naa. Yal na la Yàlla defal tawfiq ak mboolem ñi fi nekk.
Xayaaka rabbi, xayaaka mawla.
Jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi leen di bàyyi, jërëjëf.
Mbokk yi, boo leen di partager live bi, am na fu ñuy def republier. Republier bi ngay bës, republier bi day des story, ku ñëw ku ko romb da koy gis. Naam, balaa ñu dem question ci suuf, Saloma yàgg na fi, Salomon xaw ma. Ubbi sa micro, Saloma.
Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Oustaz, na ngeen def waay?
Alhamdulilah, xayaaka Allah.
Yéen am jàmm, yéen am tawfeex bu baax.
Alhamdulilah, xayaaka rabbi.
Alhamdulilah Oustaz, man dama amoon fii ñetti question rek. Question bu njëkk bi mooy ci waxu julli gee. Damay dégg ñenn ñi ñuy wax ñu ne yéexee julli gee lu baax la.
Naam, sunna la, sunna la, waaye bu mu ëpp nag.
Comme maanaam waxtu bi bu jotee, comme waxtu bi bu jotee mën nga toog ba ci kanam.
Waaw, bu fekkee 20 heures la ñuy julli gee, mu nga toog ba 10 heures, mais nag ci kaw am na mbooloo bu ngay julli.
Ah.
Mbooloo bu ngay julli, nga dem julli mbooloo moo gën.
Ok, léegi bu dee mais bu amul julli mbooloo, ñi koy julli mbooloo, bu waxtu bi jotee da nga war a julli ci waxtu bi.
Waaw, dem julli mbooloo, loolu moo jiitu.
Ok.
Julli mbooloo, waaw.
Léegi deuxième question bi. Léegi dañuy naan booy ci biir julli bi comme ça booy sujjóot si ñaari sujjóot, dama dégg ñu ne waroo fa tari alquran.
Waaw.
Léegi dama gis ñu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar, tamit loolu aaya alquran la, ci aaya la.
Waaw, loolu aaya la mais ñaan la. Aaya la mais ñaan la. Lu ñu tere mooy tere, mais bépp aaya boo xam ne ñaan la, foofu ñaan dagan na fa. Loolu salaa sallam moo digle. Fa aksiru fiyal si na ngeen fa bëri loo leen di ñaan.
Ok.
Bépp ñaan bu rot, moo xam ñaan boobu mu ngi ci alxuraan wala nekk, su fekkee ñaan la rek mooy baax na.
Ok.
Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina rabbana la tuaxizna in nasina wa axtana rabbana atina ma wa'adtana ala yu mel noonu, yooyu mun nga ko ñaan.
Naam, parce que dama doon dégg ñeneen tamit naan da nga ciy yokk xam allahumma rabbana, te ma ne xaaral laa ci wóoruma quoi.
Waaw, lépp loo xam ne siixatu du'a la, mun nga ko ñaan ci sujud, moo xam nekk na ci alxuraan wala nekkul ci alxuraan.
Léegi fii beneen bi daf ma desee leer quoi, parce que question bi dama doon dégg ñu bëri si wax, mais keroog dama doon lire di liiraale ci traduction bi. Traduction téere bi. Mooy wala tankihul mushrikaati hatta yu'min, mooy ci aaya boobu noonu. Léegi man dama doon laajte ne ndax góoru jullit dagan na muy takk jigéenu bokkaalekat, même bu fekkee ne kii la, ahlu kitaab la?
Ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ne du dagan nga takk jigéen bu dul jullit, ndax Yàlla dafa waa tankihul mushrikaat, bu leen sëy ak bokkaalekat yi lu dul dañoo gëm Yàlla. Bu dee ahlul kitaab la nag, Ibnu Omar saxaabi bi moom dafa ne du dagan sax nga takk ab chrétien, dana ndax gisuma bokkaale bu gën a rëy mu ne Isaa doomu Yàlla la.
Waaw, loolu tamit déggoon naa ko ci wax.
Ibnu Omar moom loolu la wax, mu ne gisuma bokkaale bu gën a rëy ni Isaa doomu Yàlla la. Ñoom moo tax ñu ne ñoom ñu ne du dagan. Yeneen borom xam-xam ñu ne dagan na bu fekkee góor la, parce que góor moo ëpp pouvoir ci jigéen.
Naam.
Jigéen, góor pour mu soppi góor moo gën a yomb jigéen soppi góor.
Naam.
Waaye jamono ji boo gisee inconvénients yu siy nekk, ndax boo amee moom ay doom, kenn ci doom yi mën na nekk yéefar, mën na topp diine yaay ji.
Man dama ci gis sax, am na kaay ma ci gis koo xam te ne nekkul doom yi sax, jëkkër yi si boppam.
Ah, loolu la.
Doo ko gis ci yenn yi, yeneen da ngay gis ne yu bëri bàyyi na ko quoi. Moo tax man ma ne xaaral ma laajte waat tamit ak action yi may gis, ma ne xaaral ma laajte waat xool quoi, ndax lii dagan na, est-ce que c'est normal na ñu takk jigéen boo xam te ne du jullit quoi, du jigéenu jullit.
Waaw, moo tax yu mel noonu ñu ne daganul, man ñooñu seeni wax moom laa gën a moo gën a kii. Waaye nag ka def leneen tamit kenn du ko ci ŋàññi, parce que am na borom xam yu ko wax. Boo xoolee inconvénients yi ci am ci doom yi, voilà, ci yaru doom yi ak yooyu, loolu moytu ko moo gën, parce que ku nekk boo soyoon sa doom yaru lislaam, nga takk ku dul jullit, nga am ak moom doom, sa doom naka lay yaroo yaru lislaam.
Voilà. Naam. Aywa, loolu la woon, leer na. Salaamaaleykum, Yàlla sàmm leen, aar leen.
Waaleykum salaam, xayyaaka al mawla.
Yaakal mawla.
Wàccee leen ma wala mu ne wàccee parce que xaw ma miinu ma ko.
Ax yi Garga, mun nga ñëw ci kii ah mbokk, envoyé leen 99 ngeen envoyé.
Oustaz, man dese naa de.
Waaw. Ah.
Dese naa ab laaj de.
Waaw, atiyo, waaw.
Benn.
Waaw, ñëwal rek, waaw, ñëwal.
Comme Comme damay laajte ba xam jàngee si waa bidaa ba xam dagan na, koo xamante ni ku lay jàngale yow bokkaale kat la, day bokkaale rek, da nga koy gis muy bokkaale rek.
jël ñeneen, waaw, ñëwal. Lu ëpp ci borom nee nañ du dagan, nee nañ du dagan. Yàlla wa iza ra'ayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa a'rid anhum hatta yaxuudu fi xadithin ghayruhu. Comme lu gën mooy booy jàng ahlul bidaa moo gën, lu dul da ngaa xam ni fii moo fi sës nga jàngee ci moom lu dul aqida, maanaam nga jàngee ci moom exemple tawxid, luxa, naxu, sarf yooyu, fekk moom kese moo fa ne, ñu ne loolu moo gën.
Yooyu moom si moom laa koy jàngee.
Waaw, ñu ne loolu moo gën. Waaw, ñu ne loolu gën nga toog bañ a jàng. Waaw.
Baax na, merci.
Bu fekkee am na ay sunnit, du dagan nga dem ci ñooñu di jàngi.
Ah, man kay si Cheikh Saliou Fawsaan laa ko njëkk a dégg. Xanaa moom damay jàng sama ay luxa, ma gis ko Cheikh Saliou Fawsaan, moo tax ma laajaat la ko.
Macha Allah. Macha Allah, dee ko déglu bu baax, dee déglu Cheikh boobu bu baax, macha Allah.
Baax na, merci.
Yàlla sàmm la axi, yàlla sàmm la.
Amiin waay.
Naam, axi Garga, ñu xool ci suuf incha Allah.
Oustaz, alhamdulilah. En fait, kii bi ci suuf tey bon gisaguma fi kii yu bëri, mais bon, alhamdulilah. Kii dafay laaj ndax salaatul tasbih ndax lu wér la, waaw.
Sa tasbih wërul, xadis yi si ñëw yëpp, xadis yi si ñëw wërul, xadis yi si ñëw yëpp am gàllankoor, xadis yi si ñëw yëpp dafa am gàllankoor, wérul, waaw.
Kii moom dafa ne ndax wasifa tamit am na cëslaay ci diine bi quoi, wasifa.
Wazifa amul cëslaay ci diine lislaam. Sa micro axi, wazifa amul cëslaay ci diine lislaam. Diine lislaam delluwaay bi mooy Yàlla ak yonente bi. Atiu Allaha wa atiu rasul, na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi. Ñii lañu war a topp, Yàlla ak yonente bi. Yonente bi ci moom lañu war a jëlee jaamu Yàlla. Ok, léegi yonente bi ci dundam ndax wazifa na? Mooy bu ñu mooy lal mbalaan bu weex ci diggi jumaa ji, ñu wër ko, ñu fas ni mbalaanu wazifa bi Abu Bakar, maanaam Jibril la ci wàcc ak yonente bi ak Abu Bakar, Umar, Usmaan, Ali. Léegi yonente bi ci dundam ndax def na ko? Ñoom ñi wazifa sax ñoom d'accord nañu yonente bi mus ko def, ak ngenee lu ñu def ci wazifa. Léegi yonente bi jóge na fi, saxaaba yi ay milliers de personnes lañ, kan si ñoom moo mës a jëfe wazifa? Amul. Ñoom seen bopp, ñoom ñi wazifa d'accord nañ ni saxaaba yi kenn musu ko def. Saxaaba yi jóge nañ fi, ña topp ci saxaaba yi, deuxième génération l'islam, kan ci ñoom moo wazifa? Amul. Ñoom seen jëmmi bopp, ñoom ñi wazifa d'accord nañ ni loolu amul. Saxaaba yi jóge nañ fi, taabiwul ñoo jóge na fi, ñeneen ñu topp si ñoom, est-ce que wazifa nañ? Ñoom seen bopp d'accord nañ ni trois premières génération islam yépp kenn wazifawul. Donc ñu ne leen bidaa la. Nabi doo salaa sallam moo ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa raddun. Ku jëf ab jëf boo xamante ni ñun amuñu suñu ndigal, du Yàlla du yonente bi, jëf boobu bidaa la, dañ koy delloo. Yonente bu ne kullu muhdasatin bidaa. Wasifa mu ngi ñëw 11e siècle, ginnaaw ba fi yonente salaa sallam jógee, ginnaaw ba benn waay ne yonente bi moo ko jox wird, tuddee ko salaatul fatih, na yonente bi moo jógee bàmmeelam fekk ko Maroc mu toog jox ko salaatul fatih. Ndax diine nii lañ koy jëlee, benn waay bu toog rek yonente bi salaa sallam jógee na ci bàmmeelam jox na ma nangam nangam. Wasifa xoolal ngëneel bu ci nekk, lu toll ñu ne boo ko defee dañ lay jégal say bàkkaar, lu toll ñu ne boo koy def da ngaa war a am jàpp. Alxuraan sax mun nga ko jàng doo am jàpp. Wasifa ñu ne boo koy def da ngaa war a am jàpp, ak jawharatul kamal bu ñu fay jàng ak yu mel noonu. Te alxuraan mun nga ko jàng doo am jàpp. Alxuraan daga na nga jàng doo am jàpp. Zikr yoonu saa sallam digle daga na nga jàng doo am jàpp. Léegi ñu ne la benn wasifa boo xam ni Du ci nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna. Benn waaye moo toog créé ko, ñu ne loolu da ngaa war a am jàpp. Xoolal ngëneel boobu ñu ne encore buñ koy def mbalaat bu weex boobu ñu lal, Aboubacar, Jibril la ci wàcc ak yonente bi, Aboubacar, Ousmane, Umar, Ousmane, Ali. Ngëneel bu toll noonu du yonente bee ko def, du saxaaba yee ko def. Ñu bugg ñu indi nag ay buntu baatin, diw daa àgg ci Yàlla. Ah, ku àgg ci Yàlla rek da ngaa war a créer jaamu Yàlla bu bees. Kan moo gën a àgg ci Yàlla Aboubacar? Kan moo gën a àgg ci Yàlla Umar? Kan moo gën a àgg Yàlla Ousmane? Kan moo gën a àgg ci Yàlla Ali? Waa ndax ñoom jékki-jékki dama àgg ci Yàlla, dama am baatin, est-ce que ñoom créé nañu jaamu Yàlla boo xam ne yonente bi mosu ko jàngale? Amul, amul. Léegi sénégalais ñoom seen problème moom mooy voilà, diw ku baax la rek quoi, diw sëriñ la, la moo tax nga koy weddi. Mais c'est benn dafa yomb. Am ay saxaaba sax dañ leen weddi. Yaa Aïcha toog na ba Ibnu Abbas de gis na Yàlla. Yaa Aïcha mu ne ku wax ni yow dem gis na Yàlla, kii na ko donte Ibnu Abbas fi mu waxee mooy gis na ko ci xolam. Léegi yéen ngeen ne sëriñ diw waruñu ko weddi parce que sëriñ diw la, parce que Cheikh Tidiane la rek, lu mu indi rek day wër. Cheikh mooy kan? Du Yàlla, du yonente bi, du saxaaba. Yàlla yoo diwul Cheikh. Cheikh lan lañ ko xamee? Dafa toog rek da yonente bi moom moo ma feeñu. Li mooy parcours Cheikh, ah, toog rek da yonente bi moo ma feeñu, lii kese la. Cheikh xamee wuñ ko woon ay téere yu mu bind, bindul. Xamee wuñ ko woon ab xare bu mu xaree ci lislaam. Dafa xëy rek da yonente bi moo ma feeñu, comme lu El Cheikh, xam ngeen El Cheikh bii di dund. El Cheikh bi loola def de. El Cheikh daa xëy rek yonente bi moo ma feeñu. Ñoom ñëpp ñu génn, ñoom Maxtaar Saar ñëpp génn naan day fenn, waxul dëgg. Waa El Cheikh la mu def la Cheikh Tidiane def, benn la rek. Cheikh Tidiane daa xëy rek yonente bi moo ma feeñu, te amul benn parcours bu ñu ko xamee avant, amul benn parcours bu ñu ko xamee boo xamante ni bu extraordinaire la. Léegi wasifa bu fekkoon diine li ngeen wax ci xeetu wasifa yëpp, léegi la moo tax waa Màkk ñoom loolu duñ ko def? Wala yéen a gën a ragal Yàlla waa Màkk? La moo tax loolu waa Égypte duñ ko def? La moo tax loolu waa Soudan duñ ko def? La moo tax ñeneen ñeneen duñ ko def? Mais dëkk wasifa jaamu Yàlla bu toll noonu, ñenn rek ñoo koy def ci jullit ñi, ñeneen ñi xamuñu ko. Lu toll ni Màkka mosoo gis mbalaan bu weex ñu lal ko fa. Yonent sallallahu alayhi wasallam fa la faatoo, fa la bàyyi diine ak ngëneel yi ngeen ci def. Du lislaam, du diine, lu ñu créé la sos ko, lu ñu créé la sos ko, du lislaam, du diine. Waaw, soo génnee Sénégal doo gis kenn koy def ci jullit ñi. Waaw, Sénégal nag jàpp nañ ñoom ñoo gën a ragal Yàlla ñëpp, ñoo gën a xam ñëpp diine. Temps maa ngi dégg ci match bi sax gars yi di wax naan Sénégal ñu ñoo gën a ragal Yàlla, ñu ñoo gën a nangam nangam. Gënoo la ragal Yàlla kenn, yaa xi, gënoo la ragal Yàlla kenn de. Waaw, gënoo la tamit xam diine kenn. Wasifa bidaa la, lu ñu sos la. Kenn mën na ko indil preuve ci alxuraan ak sunna. Maa leen défier, nañ ma indil preuve ci alxuraan ak sunna luy waral wasifa. Lu ñu sos la, créé ko ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi jamonoom amoon na mbalaan, amoon nañ jàkk bu ñu wasifa, amoon nañ ay nit yu war a wasifa, mais est-ce que def nañ ko? Defuñu ko, parce que dafa bokkul ci diine ji, parce que dafa bokkul ci diine ji. Waaw, léegi ñu ne la waa portable bii bi daal, yonente bi daa amoon portable. Yonente bi su amoon portable dina yónnee saxaaba ne ko demal joxal ma lettre buur sàngam. Portable am lay utiliser, woo buur bi ne ko duggal ci lislaam, Yàlla lii la wax, comme man ni may def. Mais amu ko woon. Mais ñi ngi wax bidaa ci loo xam ne jamono yonente bi amoon na ko, mais it defu ko. Yonente bi amoon nañ jàkk bu ñu wasifa, amoon nañ jàkk, amoon nañ mbalaan bu weex bu ñu lal, amoon nañ mbalaan bu weex, amoon nañu nit yu ko mënoon wër, amoon nañ ko, mais est-ce que def nañ ko? Defuñu ko. Moo lay woon ni bidaa la, du diine. Waaye yonente bi jamonoom est-ce que amoon na portable bay toog di waar nit ñi? Amu ko woon. Est-ce que amoon na avion bay yéeg? Amu ko woon. Comme bidaa mooy lu ñu sos ci diine ji, loo jàppee jaamu Yàlla di ci wut tiyaaba, jamono de sallallahu alayhi wasallam mu mënoon ko def te defu ko, loolay bidaa, loolay bidaa. Waaw, comme wasifa saxul, lu ñu sos la ci diine ji, bidaa la.
Asalaamaaleykum Alpha bi ziar, dama amoon laaj.
Wala king xaaral, dafa mel ni mbokk bi dafa dese ay question.
Barakallahu fikum. Kii dafa ne ndax mooy shérif yi nga xamante ni dañuy ñëw fii Sénégal, gars yi di dem foofu di leen di jox ay butéelu ndox ñu ci ñaan, di leen koy jox.
En même temps, voilà, mooy comme ni shérif yi di def rek, gars yi di dem di rang à ce que shérif bi ñaanal leen, ndax loolu lu sax la ci diine?
Dafa xaram, loolu dafa xaram, saxul. Dañuy fen rek, shérif yooyu dañuy fen, mënuñu dara, Yàlla mën. Nit ki bu amee soxla, julli ñaar rakka nga ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xoolal waxtu yu nangu ñaan, xoolal xaaju guddi nga jóg julli, xoolal diggante nodd ak liqaam, bisu aljuma balaa jant bi di so, yi ay waxtu nangu ñaan la, heure buy taw, xoolal waxtu yooyu nga ñaan Yàlla. Mais dem ci ay shérif, dañuy fen, dañuy fen rek, waaw.
Beneen bi, bii moom man maa koy posé concernant li Mohamed Bachir posé woon sànq, puisque man ci transport laa liggéey et li may arrivé dafa bëri. Waaw, li may dal dafa bëri lool, ndax des fois waxtu bi daf may fekk ci kaw tali bi. Waaw, daf may fekk ci kaw tali bi et que bu ma yeggee laa koy julli, heure bu ma yeggee fa ma jëm rek laa koy julli, ndax léegi xaram na ci man ma, comment dirais-je, may départ wala may départ ati sans jàpp pour waajal waxtu bi nga xamante ni dina ma fekk ci yoon bi.
Donc bu fekkee xam nga ne ci yoon bi lay fekk, da ngaa war a jàpp. Bu fekkee am nga possibilité gaare sa oto julli, da nga war a gaare nga julli. Comme yaa ngi war a jullee ci oto, bu fekkee amoo possibilité gaare oto bi, comme nga nekk ci train wala avion wala yooyu, su boobaa mun nañ la may nga jullee fi nga toog ci biir bus bi wala ci biir train bi wala ci kaw avion bi. Mais su fekkee am nga possibilité gaare toog, gaare sa oto julli continuer, comme nga gaare julli continuer mooy gën nga julli ci biir oto bi. Comme julli si oto mu ngi dagan fekkee amoo possibilité bi, maanaam ci train nga yéeg te amoo ci ndogal, train wala avion nga xam ne yooyu du taxaw, wala tram nga xam ne yooyu du noonu lay taxawee, su boobaa nga lañ la ne mun nga julli ci biir oto, waaw.
Bi mooy dernière question bi ma gis ci suuf. Mooy kii dafa ne ndax gars yi li ñuy jàpp, bu ñu jàppee ba pare, ba raxas seen tànk ba pare, buñ balaa ñoo sigi dañuy jëlaat ndox, waaw, grosu ko quoi, mel ni ku ko dugal seen gémmiñ gi après pour mun ko yàbbiwaat, mel ni kuy galax di ko noonu.
Non, loolu bokk ci, loolu bokk ci. Ñu bëri bu ñu jàppee pare dañuy jël ndox dugal, bu ñu jàppee ba jeexale ashhadu jël ndox ne nii galax, loolu bokk ci, loolu bokk ci, waaw.
Question yi ci suuf dafa ndoog jeex na de, yooyu laa fi gisoon naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, xasbi Yàlla, yow est-ce que yaa jiitu? Est-ce que Moodu moo la jiitu, yaakaar naa Moodu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Xayaaka rabbi.
Yaa Seex, ñu ngi lay siyaare.
Ahlan wa sahlan, ahlan.
Am ay tuuti laaj yu ma bëgg la laaj rek.
Xayaaka rabbi.
Comme par exemple ku nekk fii ci Europe.
Aha.
Yàlla dogal ngay liggéey métier camion, di dawal camion, chauffeur camion. Di jële fii bagage di ko yóbbu fee.
Aha.
Su fekkee ne bagage yi lu mel ni yàpp xinsiir da cee nekk, maanaam yàpp mbaam xoox. Ndax dana dagan nga di ko jële fii di ko yóbbu fee?
Du dagan.
Waaw, mooy première laaj ba.
Du dagan, ndax Yàlla dafa ne wala taawanu alal ismi wal udwaan, bu leen dimbalante ci lu xaraam. Yàlla dafa ne bu leen dimbalante ci lu xaraam. Bu fekkee camionniste nga, ngay yab yàpp mbaam xuux, ci loolu ngay liggéey di ko yab, yaa ngi dimbalante ci lu xaraam. Yaa ngi dimbalante ñoom ci lu xaraam, loolu du dagan, loolu du dagan.
Waaw, ñaareel ba mooy tool yi ñuy watt fii, lu mel ni raisin. Tool yi buñ koy watt, dañ xam ne buñ ko wattee ba pare dañ koy yóbbu ci benn béréb boo xam ne ñun xam nañ ne béréb boobu buñ ko fa yóbboo, lañ koy mujj def mooy dañ koy nal. Fa bi mujj mooy dañ koy def sàngara. Léegi jëm yow ñu woo la rek di la wattloo ab tool boo xam ne tool la rek ak garab la ñu wattloo la ko. Maanaam ndax kon danga ci am bàkkaar?
Lépp loo xam ne danga koy liggéey, ñu koy utiliser ci lu dagan, di ko utiliser ci lu xaraam, liggéey ko dagan na. Raisin dañ koy utiliser ci lu dagan, di ko utiliser ci lu xaraam. N'est-ce pas? Exemple, jaay lu gàtt ci jigéen. Ndaw si mun na ko utiliser biir këram ak boroom këram, mun na ko utiliser génn ci biti.
Kon loolu cosaan mooy dagan na, ndax dañ koy mën nañ ko utiliser ci lu xaraam, mën nañ ko utiliser ci lu dagan. Comme ka koy utiliser moom mooy def lu xaraam wala mu def lu dagan. Raisin exemple fa lay dugg. Raisin dañ koy utiliser lekk, mu nekk fruit bu ñuy lekk. Dañ koy utiliser aussi nal ko def ko sàngara. Léegi ci cosaan ka ciy liggéey wala ka koy jaay dagan na, waaye ka koy utiliser ci lu xaraam mooy am bakkaar, ka koy utiliser ci lu dagan du am bakkaar.
D'accord, laaj bu mujj bi ngir bañ a guddal. Jëmmi sàngara ndax sobe la wala du sobe? Maanaam ci misaal bu tisan ci sa yére wala mu tuuru ci sa yére, maanaam jëmmi sàngara sobe la wala du sobe?
Ñaari wax la ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne sobe la, am na ñu ne du sobe. Ñu ne sobe la, dañ ne innamal xamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali shaytaan, rijs mooy sobe. Ñu ne comme bu fekkente dafa takk sa yére doo si mën a jullee, wala bërëb bu mu takk tamit doo fa mën a jullee. Ñeneen ñu ne déedéet, sàngara jëmmi naan ko moo xaraam, waaye jëmmi liquide bi fu mu takk loolu du sobe. Seen dalil mooy ba ñu araamalee sàngara, yoonu salaas dafa digle ñu tuur ko ci mbeddu Madina yi, te jigéen ñi seen yére du daan buubu te dañ ci daan joggi. Dañ ci daan joggi dem julli, te yoonu salaas salaam waxu leen nii ñu julliwaat. Comprendre Ñaari wax lu ma gis mooy lu ma gën a dëgër ci man mooy jëmmi bi du sobe, jëmmi sàngara du sobe, waaw.
Waaw. Waaw, ngir bañ a guddal maa ngi jégalu mbokk yi topp, waaye maanaam lu mel ni kalbu wala xeeti mbaam xoo, maanaam am kiyam, maanaam ay ñand xiitam wala ay tuflitam, sobe la wala du sobe?
Tuflitu xaj sobe la, la chèque, tuflitu xaj sobe la. Ñand xiti lu gën a wóor tamit mooy sobe la, waaye jëmmi mbaam xuux nag dañ cee wuute. Ndax xaj moom lu leer da cee ñëw, xaj bu dugalee làmmiñam ci biir ndab na nga ko raxas juróom-ñaari yoon, benn bi ànd ak suuf. Kon loolu day wane ne lu jóge ci gémmiñu xaj sobe la. Mbaam xuux nag la ñu wuute ba xam gémmiñ bi sobe la wala déet, wallahu a'lam.
Barakallahu fiik wa jasaakumullahu xeyran, yàlla na Yàlla fay la. Jërëjëf.
Ma jël kan lees, ok, bu fekkee amul ko ko jiitu, waaw. Naam, Bamba Sall yaa ngi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Oustaz Alpha, maa ngi lay ziar.
Hayyaaka al mawla.
Allahuma amin. Di la ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu defal la tawfiq.
Amiin.
Man de dama amoon benn groupe bu ma bokkoon. Groupe bi ñoom dañ tuddee seen bopp soppi nabi, soppi nabi lañ tuddee seen bopp. Mais ñoom dañuy def benn kii, dañuy tuddee seen groupe bi soppi nabi, après dañuy defaatee benn lim, dañuy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, après wutal ko lim nag. Ku nekk ñu jox la benn lim la, lii yaa ko war a def chaque semaine bu jot, semaine bu jot, après ñu dajale ko, nee na lii lañ am. Après tim yemul foofu, dañuy wutal, dañ ko wutal beneen année bu jot, dañ ko wutal benn jour boo xamante ne dañuy dajee def ko genre kii dajee boo xam dañuy dajee foofu def ko ab benn événement daal. Ma doon laaj loolu lépp lu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam al alxuraan lu mu si jàngale.
Waaw, loolu daganul, loolu ay xisbiyaat la, ay kuréel la. Jàpp benn bis di ko tege jaamu Yàlla ak wala genre affaire yu mel noonu, comme ay kuréel daayira, genre daayira yooyu foofu lay dugg, yooyu foofu lay dugg.
Man dama mujj kuti kiti si groupe yooyu noonu.
Waaw, lu gën mën nga quitté ko, xool groupe yoo xam ne dañuy jàngal Alxuraan ak sunna, yam ci nga yam ci yoon, waaw.
Jazakumullahu xayran.
Waaw, barakallahu fiik. Le king.
Ah, sëñ Alpha, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Nuyu mbokk yi ci laaj.
Xayaaka rabbi.
Waaw, dama amoon benn laaj, laaj bu ñaari laaj dafa wala ñett, mais damay njëkk ci benn bi quoi, mooy ci wàllum xadis. Maanaam xam-xamu xadis, parce que damay gis yenn xadis yi, par exemple ñu koy askanale yonent bi. Par exemple xadis bi ñuy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon soxna ci amoon 9 ans. Ndax loolu yow da nga koy saxal wala da nga koy dàq? D'abord bu fekkee tamit loolu noonu maanaam ci alquran, ndax bu fekkee ni Yàlla daf ñu wax ci alquran aussi ñu gëm.
Comme ni nga ko waxee sànq, Yàlla dafa ni atiu la wa ati rasul, maanaam topp leen Yàlla, topp yonentam. Léegi ndax Yàlla dafa ñu indi benn aaya ci Alxuraan bu ñuy topploo xadis, maanaam ay xadis.
Ok.
Voilà.
Sa bu njëkk bi, dama lay laaj benn laaj: jigéen dina am 9 ans gis mbaax wala déet?
Jigéen du foogu ma ne dina gis mbaax ci 9 ans.
Si, loolu am na.
Mu ne?
Loolu am na.
Am na, ok. Xaw ma ko.
Arabe dañ daan am 9 ans di gis mbaax. Ok, jigéen bu commencé gis mbaax, dagan nañu may ko wala déet?
Jigéen, man sama gis-gisu bopp, sama xalaatu bopp, jigéen bu commencé gis mbaax, loolu benn signe.
Jigéen kañ lay majeur? Jigéen kañ lay majeur ci l'islam?
Ci l'islam, xaw ma ko.
Mooy bu commencé gis mbaax.
D'accord, léegi man damay jàpp ni jigéen bu
Waaw, non, xaaral, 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 xaaral rek, xaaral rek. Jigéen bu commencé gis mbaax ci l'islam lay majeur. Jigéen bu majeur dagan nañu maye ko l'islam. Léegi ku gis mbaax, ndax dagan nañu maye ko? Bu dee l'islam ci jigéen majeur mooy gis mbaax, léegi ku gis mbaax, ndax mun nañ ko maye?
Xam nga, d'accord, bu fekkee jigéen gis na mbaax, ça veut dire que loolu signe la buy feeñal ni war a mën a am doom la. Loolu lay signifier. Parce que gis mbaax mooy ki nga xamante ni moment moom jot na pour que mën na am doom, maanaam mën na dékku am doom.
Comme dagan nañu maye ko, comme dagan nañu maye ko.
Mais Waaw.
Comme jeex na.
Non, d'accord naa loolu, mais xam nga man fu may waxee mooy
Non non Non, baa ma dem ci deuxième question bi, baa ma dem deuxième question bi, ñu bañ a tàmm.
D'accord, ok.
D'accord nga ci kay, jeex na. Comme loolu.
Léegi.
Deuxième question bi.
Waaw, ci deuxième question bi.
Dama lay jàngal benn aaya, après nga wax ma la mooy sa xalaat. Yàlla nee na: fa in tanaza'tum fi shay'in, xaw ma coraniste la, xaw ma kibit, xaw ma, fa in tanaza'tum fi shay'in.
Non, du ma kibit moom, man xeex kibit laa dëkkee moom, loolu moom mooy sama combat sax. Bismillah, ñëwal.
Comme coraniste nga. Nee na fa in tanaza'tum, foofu ngay mujjee nag su la Yàlla dimbaliwul. Coraniste yëpp kibit la ñu mujjee nekk. Yàlla dafa ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Boo leen wuutee ci dara, nañ ko delloo ci Yàlla ak yonente bi. Ok, aaya bi dëppoo nga ci ak moom?
Yàlla moo ne bu ñu wutee dara, nañ ko delloo ci Yàlla ak yonentam.
Waaw.
Mais bien sûr, lépp lu ñu.
Ok, léegi maa ngi yow wuute nañ ci benn affaire ci diine. Léegi ñu appliqué aaya bi, d'accord nga?
Mhm.
Dañ ko delloo ci Yàlla ak yonentam. Ñu delloo ko ci Yàlla, fan la ñuy dem?
Ci Alquran.
Ak yonentam?
Ci Alquran la ñuy dellu, ndax yonent bi ci Alquran lay dellu moom it.
Déet, déet, ñaar la, ñaar la wax. Loolu kay mënul ne. Yàlla ko mën a wax la di comme kay nee nga Yàlla mënul wax. Bu ko dellee ci Yàlla ko Alxuraan la, naka la Yàlla waxee delloo ko ci Alxuraan ak Alxuraan? Loolu
Non, maanaam man dégg bi ma ci am foofu mooy Yàlla bu ne ñu delloo ko ci Alquran ak yonent bi.
Ah.
Mooy lan? Yonent bi moom benn moom buy.
Ah, ak mooy lan? Ak mooy lan? Ak lu tax ñuy utiliser baatu ak?
Baatu ak mooy par exemple. Waaw, baatu ak dafay signifier ñaar, maanaam mbir bu njëkk a wax at li ci topp.
Ok, comme ça veut dire ñaar la.
Ñaar la.
Ok, léegi dafa ne delloo leen ko ci Yàlla. Maa yow wuute nañu tey, delloo leen ko ci Yàlla, Alxuraan la. Ak yonente bi, ak yonente bi.
Waaw. Dañuy dellu ci wax yonent bi kon, maanaam ci li mu ñuy wax. Mais waxu xadis.
Ok. Ana waxu yonente bi?
Non, waxu yonent bi man dama jàpp ne Alxuraan la, parce que yonent bi.
Déet, Yàlla non, sa waay, Yàlla ko inti, Yàlla moo gën a dàq wax ñëpp nag, sa waay. Yàlla naka lay waxee dellul rudduhu ilallahi, Alxuraan ak yonente bi ak Alxuraan? Mais waxu du waxu nit. Naka lay waxee mbir mi delloo ko ci Bachir ak Bachir?
Léegi da nga bëgg wax ni Yàlla daf ci jublu xadis quoi.
Ah, maa yow léegi wuute nañu, yonente bi léegi faatu na, xam nga mënoo dem ci moom. Léegi wuute nañu maag yow. Nee na boo leen wuute dara, delloo ko ci Yàlla ak yonente bi. Delloo nañ ko ci Yàlla, Alxuraan. Léegi yonente bi fan la ñu dem?
Ci xadis, d'accord. Léegi d'accord naa, ci xadis lañ jëm. Léegi bu fekkee ci xadis lañ jëm, ñaar bëri na xadis yoo xamante ni yow d'accord nga ni du xadis yu wér. Wala am na xadis yoo gëm ni wérul wala?
Yow am na yenn bible bi, yenn bible yoo xam ne warul, mooy bible yu ñu créé, évangile yi, am na yoo xam ne xam nga ni warul.
Waaw, mais xam nga loolu ci religion boo xamante ne nekkul suñu bopp, mais damay wax ci religion jullit ñun bi ñu nekk.
Si, Musaylamatul Kazaab créé na Alxuraan ne alfiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu lahu zeynun tawilu wa raasun kabiru.
Waaw, c'est que man damay
Léegi saar boobu, est-ce que wër na?
Non, man du ma dellu ñoom seen bind, mais damay dellu ci Alxuraan, maanaam ñun ci lislaam laay wax. Moo tax may laaj léegi.
Ok, léegi Na mu amee ñay sos. Ñay sos ci Alxuraan lu ci amul, noonu la amee ñooy sos ci xadis lu ci amul.
Merci beaucoup.
Loolu xam-xam bu ñuy jàng la, dañ koy jàng.
Léegi ñun jullit bi, nan la ñuy def pour mën a comparer, mën a xam xadis bu wér ak xadis bu wérul?
Ok, loolu la ñuy wax mustalahul xadis. Loolu lu ñuy jàng la. Tey buñ ne king, foo nekk instant bi?
Maa ngi Allemagne.
Yaa ngi Allemagne. Ok, ñu ne king moo ne Alpha moo ko nettali. Man Alpha maa ngi fan?
Xaw ma woon dëkk nga nekk. Suñu
Maa ngi Italie, maa ngi Italie. Jamono jooju portable amul, téléphone amul. Musoo dem Allemagne, man musuma ñëw Italie. Ñu ne king moo ne Alpha moo ko nettali. Gaa yi xool Alpha fu mu nekkoon Italie, king fu mu nekkoon Allemagne. Mënul nekk parce que Alpha ak king musuñu rencontré. Xadis boobu foo gisee wóorul.
Léegi yow, ñi indi xadis ñu ci bëri fekkewuñu temps yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te pourtant.
Xadis bi nu muy demee, xadis bi chaîne la. Ku fekkee yow waxuñu la sa maamaati maam, yow ñu ne la sa maamaati maam mus na def nangam. Nga gëm ko.
Dëgg la.
Kan moo la ko nettali? Sa maam, sa maam nettali ko, sa pap, sa pap nettali la ko. Comme yéen boo leen dàkkee xadis, da ngeen bëgg yonente bi amul histoire, amul ku nettali histoire am. Saxaaba mooy toog, Umar mooy toog ne yonente bi nee na ma, nettali ko doomu wala nettali ko ñoom mu nekk ka mu nekkoon ne ko ah diw kat nee na ma, Umar nee na, diw nee na, Umar nee na. Yooyu gëmoo gëm nga histoire Sëñ Tuubaa dañ ko jàppoon, da nga ko fekke?
Gëm naa ni dañ ko jàppoon.
Da nga ko fekke?
Fekkewu ma ko.
Daa amul vidéo?
Non, fekkewu ma ko, mais dégg naa ci ay histoire ay historique yi ay.
Waaw. Te pourtant non, gëm nga ni Sëñ Tuubaa am na, gëm nga ko. Ñun ñëpp gëm nañ Sëñ Tuubaa amoon na, ok.
Sëñ Tuubaa.
Ok, noo ko xamee?
Waaw, parce que daf fi nekk, bind na ci, bind na ay téere aussi.
Noo xamee ni, noo xamee ni moo ko bind? Bind bi kan moo ko toxal?
Ay doomam ñoo fi nekk ak ay mbokkam.
Ay doomam toxal ko, ay
Ay sëtam.
Ay sëtam toxal ko.
Ba mu yegg si tey ñun ñu mën ci jot.
Xadis noonu la, saxaaba yonte bi jàngal, ñoom ñoo ko toxal.
Léegi xadis yu wérul yi nag?
Taabi di ñëw toxal ko ba mu voilà. Loolu laa la wax, dama ne loolu jàng la, loolu science xadis la, ndax lu nekk ay nit lañ ci profité sos ci.
Dëgg la.
Voilà, léegi science xadis nag ngay jàng. Fekkee xadis bi diw, yow da nga ne king nee na Alpha dafa daje ak Alpha, Alpha mu ne ko, ñu xool ni Alpha Italie la nekkoon, king Allemagne, amul woon portable, amul woon dara. Waa king naka la mu ne Alpha moo ko nettali? Xadis boobu dañ koy rejeté ci saas. Mais Umar ibn Xattaab bu ne doomu Umar bu ne sama baay nettali na ma, mais loolu dañ koy gëm. Surtout nag la Umar wax, la doomu Umar sama baay, keneen ku ko fekkee ne maa nga fa woon, dëgg la, Umar waxoon na nangam. Ñooñu toxal ko, ñañ ko toxal jël ko, toxal ko, ñu ko toxal jël ko ba mu agsi ñun. Alxuraan bi noonu la agsi si ñun. Alxuraan su ko saxaaba yi toxaloon, yow doo si jot. Saxaaba yi ñoo ko jox taabiwu ne lii Yàllaa ko wàccee ci yonent bi, ñooñu jox ko atbaa yi, ñooñu jox ko ñooñu ba mu agsi si ñun. Compliqué wu léegi ko bëgg a compliqué rek.
Léegi.
Waaw.
Waaw, léegi bi laaj bu mujj bi mooy bi li may wax nii. Léegi da nga dama dégg sànq ngay expliquer, ngay wax ci wàllum ñi yonent bi daan yónni ñu jël Alxuraan wala l'islam di koy yóbbu ci ay dëkk pour woon nit ñi ci diine. Jamono jooju mooy ñi fekk woon jamono yonent bi sax, ñoom la yonent bi daan yónni ñu dem. Léegi tey jamono ji ñu toll, ñun siècle bi ñu toll muy 21e siècle, soxlaatu nit ki mu dox ay jéego pour dem dëkk pour joxe information. Mën nga toog fii tey woote comme tey ni ma mënee toog ci live bi di wax, nga nekk fi nga nekk, ñi nekk ci live bi ku ci nekk uteeg moroomam fi mu nekk di dégg li may wax nii.
Ci lu wër.
Te yow nga mën a joxe xam-xam boo xamante ne tey ñun ñëpp ñu nekk ci live bi mën nañ ci jot. Léegi man dama jàpp ni léegi ñi nga xamante ne ñoo fekkee temps yonent bi daan yuy génne, daan woo nit ñi ci lislaam ci yeneen dëkk di dem. Est-ce que yow jàpp nga ni ñooñu ñoo war a ëpp yiw ci ñun ñi nga xamante ni ci jamono ji ñoo leen gën a efficace, maanaam ñoo leen gën a efficace ci dugal nit ci diine ko ñoom? Parce que ñoom pour ñu dugaloon nit ci diine foog ñu dem dox ay dëkk yu dëkk pour mën a yegg, pour mën a wax nit ñi diine.
Tey yow da ngay toog ci internet bi wax.
Noo koy gën a efficace te moom danaan jël fas dox, moom moo gën a sonn.
Non, xam nga.